Mooy télé. Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire.
Waaw, ñoo ngi ci box numéro 125. Fii ci esplanade stade Amadou Barry, cinquième édition cercle des éleveurs de la banlieue. Ñu taxaw un très grand champion. Ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateur Ladoum TV. Gannaaw boo nuyoog téléspectateur Ladoum TV nag, gis nañ la nga téye fi benn maal bu extraordinaire, xar mu kawe, xar mu rafet. Nga présenté ñu maal boobu.
Waaw, ñuy ziar waa Ladoum TV yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, fii mooy bergerie Naar bi. Waaw, bergerie Naar bi, kii doomu classico la, ak classico doomu atomique la.
Macha Allah.
Mooy classico doomu atomique, ne bokk si meilleur doomu atomique yi.
Waar fakal.
Waaw.
Moom mi ngi toll si ñaata mois?
16 mois la am.
16 mois.
16 mois la am.
Nekk doom ci classico. Macha Allah, surtout atomique. Tubaar fakalla. Ah, téléspectateur Ladoum TV, bu ngeen xoolee jeune mâle bi, kii seen xol day sedd, xam ni kii jeune mâle de plaisir la. Xar dëgg a ngi nii. Naka nga jàngatee production classe jeune mâle?
Waaw, macha Allah, ma classico moom, macha Allah, li muy jur moom dal na xel bu baax. Waaw, li muy jur moom dal na xel bu baax, ndax macha Allah, jaw moo jënd doomam bu jigéen bi, macha Allah.
Tubaar fakalla. Waaw, ñu gis Fallou tey fi benn femelle bu rafet.
Waaw.
Oh.
Waaw.
Elle est belle. Elle est magnifique. Ki mooy kan?
Waaw, kii mooy Adja, nekk ñaar doomu ato noo ko jur, sans fixé la. Jaw teraanga mën ko jox.
Macha Allah. Moom mi ngi toll si ñaata porté?
Waaw, am na 4 porté la am nii.
Mi ngi ci 4 porté.
4 porté la am, waaw.
Tey jii moom ngeen bëgg jox jeune mâle.
Waaw, classico moo ko croisé nii.
Macha Allah.
Waaw, noo ko croisé.
Tubaar fakàlla, téléspectateur Ladoum TV, yéen a gisandoo loolu. Xam ngeen ni élevage daal, ku yokkul da ngaa wàññi. Te sama gars yi bergerie Naar bi, ah.
Waaw, bergerie Naar bi.
Ñu ngi liggéey ah. Waaw, ba tey rek.
Waaw.
Nga présenté ñu kii.
Waaw, kii mooy Jama Blanc, nekk doomu Mbaar rek, nekk sa nekk raqu kii Sifa.
Macha Allah.
Moo ko Sifa na moo ko ay maga raq lañ.
Kii surtout Linguère la.
Waaw, si Linguère la kay.
Kii surtout Grand Rane la.
Waaw, surtout Grand Rane la, waaw.
Macha Allah, surtout magistrat bi.
Moom doomu
Surtout Aïcha baa ngi noonu def robe bu weex, tubaar fakàlla, comme Maam Dia. Macha Allah, comme Baye Dia. Kii di rakku Sifa.
Waaw, Sifa, waaw.
Moom mi ngi toll si ñaata porté?
Te moom amagul porté nii, moom añale nii, maa foq na nag.
Kii amagul porté nii.
Amagul porté, waaw, amagul porté.
C'est téléspectateur Ladoum TV, yéen a gisandoo lii. Kii tëng la ba léegi. Kii tëng la ba léegi, xool leen xar bi. Oh, elle est belle. Waaw, Fallou indiwaat fi beneen femelle, grande femelle. Ki mooy kan? Mu ànd ak mbote.
Waaw, kii mooy Jama Noir.
Jama Noir.
Waaw, nekk doomu Kabir, nekk si Trois Basir.
Macha Allah.
Yaay nekk doomu Cheikh Anta.
Mais mbote mi rafet na.
Waaw, mbote bi doomu classico la.
Oh là là.
Boy.
Moom mi ngi am ñaata fan?
Bala mbote bi.
Mbote mi.
Mbote bi un mois la am. Un mois la am.
Nga fàttali ñu bergerie bi fan la nekk ak seen numéro téléphone.
Waaw, kii Pikine ginnaaw raay, Pikine ginnaaw raay, bergerie Naar bi. Pikine ginnaaw raay la nekkee. Numéro téléphone 78 326 17 32.
Waar fakal.
378 326 17 32. Waaw, kii mooy classico.
Ale classico.
Waaw.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum.